Borom Tuuba ak Borom Tuuba seen ndigal Borom Tuuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. أصحاب الجنة، أصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إليك يا خير البرية السلام. خديم مك الذي كفيته الملام. صلاح عليك أبدا ما سلام. في الليل والأصحاب ربنا السلام. في الليل والأصحاب ربنا السلام. حسن مقاما، حسن مقاما، حسن مقاما دانه كل مقام. يا نور كل هابط سام وقام. أنت الذي أخرجنا من السلام. بك لنور من هباك بالكلام. بصرك الجميل يا خير إمام. بما نويت فيك سايا تمام. أنت النبي ورسول والهمام. بك انقياد سالهن بسمام. لك اللدام رب الورى كل مرام. لك به يا سيدي أسنى ترام. جاد لنا باق انتهى المنام. بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت سكر عليك كل هام وكل سار والكتاب للديام. نويت سكر عليك بقلام وخيرها يا سجامع الكلام. هديتي خذ كرما بلا انصرام. يا قائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي سائرا بسن لك قبل بوت ميزام. هديتي إلى جماد ثانية من المرم خطوط الدانية. ملكني ماهي هدايا كافية كل أحسن من خيراء كافية. فرحتهم بخدم لا ثانية لها من الخدم ليست فانية. يسر سيدي حروف الداهية إلى جنانه إلى ساهية. هديتي إلى نبي سافيا وسارة له خيور دافية. إن قلامي بنبي هادية إلى جنان من هلاه بادية. خدمة خير عالمين جالية. قاليني خاليني خاليني فدر منه خالية. أحمدنا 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 رتبة جار هالية. تهلي محبهم وتخفي الخالية. لا مدى المختار قدت الخافية. عافية تدم ليس رافية. درجة المختار، درجة المختار، درجة المختار.
Ñoo ngi yëkkati kaddu ci turu DG Sayer Diop mii ñu àndal tey, ñëwaat ci conférence bii ci Touba Sessène, ci daayira Maam Jaara Buso Poroxaan di ko amal at bu ne. Nege ni daaw ñu ñëwoon fii fekke ren, kon dañuy sant Yàlla bu baax moom mu ñu may ñu fekke, te comme du jeexal ñu ñaanaat ko mu boolewaat ñu ci xaaj ba koy fekkee déwén ak jàmm. Mu mel ni sëñ Woli Touré, sa conférence ren am nga ci la gën a neex nag, ndax ren DG Sayer def na déplacement Won la ne yaay jigéenam, yaay rakam, yaay mbokkam, mu ñëw sigil la yaag say naataango membre du daayira Maam Jaara Buso Poroxaan. Yéeg mënta weesu loolu. Nit ki boo ko nekkalee ci wet, mu war laa feemu ci beneen wet ba, ngeen ànd dox jëm fa ngeen jëm, ñaan Yàlla ngeen àgg fa ak jàmm. Kon DG def na waru garam nam ko daan defee. Naaj bi tàng na, 13 heures la jógee Dakar, ne mënuma wuute conférence ren Woli Touré, ndax gis naa taxawaayam ci sama wet.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Boo gisee ma tijjee loolu, sëñ Pape Bam yi moo ma ko jàngal. Li ñu Yàlla dajalee ci bétaay bi, comme ni ko jegaan waxee, ndaxte bari na jataay yu ñu dem, waaye jataay boo xamante ne dañoo ñëw ñu ni thème bi lan la, jikkoy Seydina Muhammad, loolu jataay mënu koo gën a kawe. Kon mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ci ku ci nekk ci tur ak sa sant, di leen nuyoo kàdduy dëkkandoo. Te ñu mel ni ñun fu nekk lañ ñuy woo, waaye nag li ñuy wax, bu ngeen soxlaa rek ñëpp ñàkk. Kon nag loolu moo waral tànk yi. Maa ngi leen di feddali suma kóllëre, kóllëre dëkkandoo, kóllëre mbokk, kóllëre jullit, di leen xamal ni gis nañ seen taxawaay tamit ci suñu wet, ndax biñ fi ñëwee ba léegi jàppe ngeen ñu dëkkandoo, jàppe ngeen ñu mbokk, ba lépp loo xamante ne dañ ci yëngatu te du lenn lu dul nu ñu fexee ba gox bi ñu bokk muy Njaareem mu jag rek, kenn mënu leen ci. Kon nag ñu nit suñu warugar rek lañ def, mooy bu ngeen amee bis bu mel nii, nga xam ni bis la bi dàq ci bis yi, ak lu mu xat-xat ñu bàyyi suñuy itte yépp ñëw bokk ko ak yéen. Ñi fekk ci biir baas bi it kilifa yi, yéen ñëpp ñi ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a sell, waaye di nuyu waa daayira Mame Diarra Bousso, ndaxte yéen moom seen taxawaay ci Njaareem ñëpp xam nañ ko, seen farlu, seen fulla ak seen fayda ñëpp xam nañ ko, du tey rek ngeen ko wone. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla mu gën leen a dëgëral, Yàlla gën a dëgëral ànd bi ba lépp loo leen song rek ngeen daan ko. Incha Allah dinañ gën a yaatal, bu ñu sañoon kër gu nekk danañ fa dugg toog ak yéen, añandoo ak yéen, waaye dinañ fexe ba gën a yaatal jéego yi ci biir quartier bi, ba lépp loo xamante ni nii incha Allah seeni soxla la rek danañ ci taxaw bu baax a baax a baax.
Di gërëm tamit DG Sayer Diop, parce que Diop réccu wuñu li ñu doon àndeek yow. Di gërëm tamit Modou Diop mi nga xamante ne bii tamit chaque jour mi ngi doon wax naan ñëw leen ànd ak DG Sayer. DG Sayer, yow li ñu wax yëpp Diop xam nañ ne mi ngi si yow, te koñ bi xam nañ ne Diop di nga ko defar ba ñëpp xam ne yow yaa ngi si. Te ñun nag tàllal nañ la suñuy loxo, te ñi ngi ci sa kanam, ñi ngi ci sa ginnaaw, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon. Lépp loo woote wala nga bëgg ko Diop, nañ ko yëg. Ñun waa CCN ànd nañ, taxawu nañ pour jàppale la Diop.
Laysat xaafiya isul hayaatu li hibaadi saafiya wa diili rabbi allahu lil xaasiya allaani wahdi lastu dahra naasiya naajaytu fii li jumaada saaniya min almarami munila daaniya naajaytu fii li jumaada.
Amoon yéene nag taxawal ci koñ bi jàkka, ndax dañoo dem ba jàpp ni kenn ku ci nekk fa ngay dëkk fexe nga ba def fa mbaar moo xamante ni bu doon taw tey du sedd du senn. Ñun nag pourquoi pas nag duñ fi jéem a defar néegub Yàlla, te comme amoon na fi terrain boo xamante ni yow xamoon nga ko bu yàgg, yow DC, muy jàkkaay Alaaji ma jëmm ci am ak mboolem ñi dëkkoon ci koñ bi, nga xamante ni daanaka ñi dëkk ci koñ bi xamoon nga ko. Mu nekkoon terrain boo xamante ni état bi moo ñu ko mayoon, mu nekkoon fi boobu ba léegi nii, mooy li nekk suñu ginnaaw nii. Boobu ba léegi nii nag kenn ku ci nekk am nga yéene defar ko. Ñun nag ñu dajaloo ni nag léegi nañ am yéene eggaleem li nga xamante ni moom la fi mag ñi bawoon, sëmb fi loo xamante ni ëllëg si biir itam dinañ ci nekk di ci jaamu Yàlla, ëllëg suñuy doom ñoo fi di fi nekk di ci jaamu Yàlla, muy jàkka ji nii.
Jàkka ji, comme ni ko Mbaye waxe, am na ñu bari ñu fi jaaroon bëgg koo taxawal te mujj ñu dem. Kon bu ñu Yàlla jàppalee ba ñu toog fii ba taxaw ci ba mu toll fii, dañuy sant Yàlla. Te avant lii di ñëw, ñun ñi nga xam ne ñoo bokkoon kii bi, jàkka ji di ko defar, ñu ko composé woon, ñun ñëpp jël nañ décision na jàkka ji moom ku ñëw dina egg, ku ñëw itam danañ egg. Te ba léegi ñoo ngi taxaw foofu. Bi Yàlla dogalee nag nga bokk ci ñun, tey am loo ci war a def ba pare ñëw indi ko itam, dañ lay dalal bu baax, di la ñaanal, te la xamal ne comme li ko Mbaye Diop waxee, jàkka moom ku ciy def Sa bopp ngay defal. Ku ci def sa bopp ngay def lu rafet nag, ba nga ci am, boo ko defee ci jàkka lay gën, ndax da nga ci am fayu Yàlla, da nga ci am fayu nit ñi.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi Yàlla wommatee suñuy tànk ba indi ko ci liggéey bi nga xamante ne liggéeyal Yàlla la. Ndax comme ni ko jegaan waxee rek, bu ñu xëyee suba ba ngoon ñun homme politique, ndax homme politique mooy koo xamante ni nii dafa jaayante ni kat lépp loo xamante ni nii soxla askan wi la, dama ciy dag sama tànk tubay, comme niñ koy waxee. Loolu mooy politique au vrai sens du terme. Te xam naa ni bu ma leen ko waxee di ngeen ko war a xam, ndax xam ngeen ma. Di leen sant nag, di leen gërëm yéen ñi nga xamante ni yéen a ko sos, yéen a ko fondement, maanaam yéen a am xalaat bi. Loolu moo ëpp solo. Dañ leen di sant bu baax, xam ni jéego bu ngeen jéego rek ñun ngeen ko jéegool, ndax ci lañ bokk. Lu ngeen def rek ñun ngeen ko defal. Comme ni ma koy waxee, biñ ma ko waxee dama ni leen bu leen neexee sax ngeen jox ma ko ma def lépp, te Yàlla xam na ni mën naa ko te am naa yéene bi. Waaye nag xam naa ni jàkka moom bu boobaa da ngay daal di nu koy égoïste, comme ni ko tubaab di waxee, xaw ma baatu olof bi lan la, da ngay bëgg a jël lépp yow kese aki moo ko. Loolu amul solo. Mais Yàlla xam na ni lépp loo leen def man ngeen ko defal, te lu ma leen waxoon ci laa nekk rek. Waaw, lépp loo leen ci tële bu soobee Yàlla, bu ma ko yëgee du taxaw, danañ ci taxaw. Comme ni mu ko waxee nag, suñuy itteeg suñuy dem ak suñuy dikk mooy tax ba xëy na bi ñu waree ñëw def suñ participation yàgg na, mais boobaak léegi mi ngi noonu. Mais loo gis aussi ak app bi ko Yàlla di tudd, ndax nit dina yéene dara waaye app ba jotagul, Yàlla mooy def. Kon tey la Yàlla dogal lii mu nekk suñu participation bu njëkk ci li nga xamante ne néegu Yàlla la, mais ñu ñaan Yàlla mu nekk bañ a nekk suñu participation bu mujj. Kon di leen xamal ni lii moom suñu tàmbali la rek, incha Allah. Lii enveloppe bu 500 000 la, mën nañ ko cee tàmbalee ci liggéey bi. 500 000 la, ñu def ko suñu participation bu njëkk. Waaye comme li ma leen waxoon, xam nga ku ni la boo leen ma joxee man kese ma defar ko, kooku moom waxul lu ngeen ma ci laaj sama participation. Te tey laa leen ko gën a wax, bu leen neexee ngeen arrêté yéen ñëpp ma àggale ko, ndax ba nga koy fondement bi ñu ma ko waxee loolu laa leen wax. Ndax nag am na feneen ak feneen foo xam ne def nañ fa lu mel noonu wala taxawee nañ fa taxaw bu mel noonu, muy sax ci fu génnut ñi fu génn njaareem. Suñuy tànk loolu kese la, fi mu ne nii fa ñu jógee lu mel nii moo ñu fa jóg.
ثانيا من المحرم من إلى الدانية يا ذا الوجود والبقاء والقدم، يا ذا المخالفات قز من القدم، يا ذا القيام أبدا والوحدة، يا من خطاب إلي وحده إنك ذو.
Ngir digtal ko ñi ci daara ji, ñi fi nekk seen ndey nekk fi, ñu xam ne tamit ala kulli xaal nit jëf na lu baax, ndax tàmbalee ko ci rajo yi rek, danga ko tàmbalee ci mbaar mi ñu toog nii tey. Ndax biñ fii ñëw ñu toog fii man ak yow, da nga koo xoolee naa ko changé te kenn waxuloo dara. Kon nag loolu moom pay ak suñu borom, ndax Yàlla moom amul kenn ku koy jox benn te joxu la fukk, amut. Kon lii daa rafet, rafet na, sedd na xol. Mën ngaa yónnee kenn jox ko ko rek, waaye bàyyi sa yitte yëpp ñëw joxe ko, loolu day am leneen lu muy junj. Te barki démb laa toog fii, li may wax Yàlla rek laa ko seeral. Seydou ne ma sunu rajo yi de amatuñu ay pollu. Ma ne ko ah, ma toog ne ko pourtant Seydou wax na jëndi rajo de. Mu ne teen ko ma ne ko man baaxoo maa woo, waaye xam naa ne Jóob la sant, lu mu wax dina ko def. Fii laa toog di ko wax, déedéet, man sama ndey Jóob la sant. Man ne ko Jóob la sant, lu mu wax dina ko def. Te boobu Yàlla xam ne damaa war, maa toog fii ci siège bi fii, ñu toog fii Seydou di ma ko wax. Ma ne ko waaye toogal déglu rek, ginnaaw wax na ko jërta soññ, dina ko def. Kon nag la ma njort ci moom, te loolu mooy jikko yu baax yi may njort ci doomu aadama. Ñun moom a naf wa duru min arrahman laysa min bidan wa sudan, dañoo gëm ne njariñ ak lor ak teraanga Yàlla rek moo ko yor. Li ñu jàppee nit nag mooy éthique, ay valeur la ñuy xool ci doomu aadama, gis ko ci moom, man koo jàpp. Mën nañoo toog noppi nag, waaye am na lu ñu jàpp ci moom. Lañ jàpp ñoom nag gis naa ko te téye naa ko, loolu jëruma koy jébaaneel kenn. Waaye li ma jàpp ci moom, xam naa ne lu mu du ko def, lu mu du ko def, daa bokk ni Sëriñ Tuubaa dénkaane. Lu mu ëllëg kulli du ko def, lu mu nar tamit ëllëg kulli du la ko wax. Ndax maa ngi fàttali bi ñu toog fii am na ko juñ ne ko Cheikh Ahmed am na terrain wax da ko ba def internat, mu ne ko man li ma bëgg a xas wax laay def ba noppi. Dégg nga wax ji, même loolu lu muy gàtt ak li muy tut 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 lu rëy la ci man. Ndax nit boo jàppal koo xam nitu valeur la, ñu ko gëm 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 ay kàddoom. Tey la mu waxoon ak li mu jëf daa méngoo.
Te Sëñ Tuubaa ni nit ki li mu wax ay waxam ak jëfam soo ko peesoo mu méngoo rek jàppal yite ko. Te lii firnde na ko. Mbaar mi ba mu koy def dana wax dinaa ko def. Yónni fi ki mu def ko, mën na ko jëru ay karo, jëru dara, ndax gone dañuy jàng nii ci suuf bala ñuy jàng suuf. Dañoo toll ci ñu leen tarbiya, nañu ñam bàq beeg lépp nañ koy ñam, def ko mbaar mu simple. Waaye mbaar mi borom yéene ëpp na lii, ndax xam naa bu baax yéene ëpp na lii. Man maa ne sëñ Mbàkke def ko mbaar mu simple. Waaye tamit ndey daara toog nee naa la da kii de moo ñu defal li ne ko ñëpp ñaanal. Saa bu gone wàcc àjjuma jot dañuy wàcc kaamil fii, ndax ndigal sëñ Lamp la. Daara ju ngeen nekk fu ngeen nekk àjjuma jot nañ fa wàcc kaamil, àjjuma dañ fa wàcc kaamil tamit danañ ko ci ñaanal suñu borom. Alxuraan nag gisuma lu ko ëpp, gisuma lu ko ëpp, ndax moo taj Tawreet, Linjiil, Zaboor, ñëw taxaw folli ñëw téere yooyu yëpp, ñëw taxaw taxawaay boobu. Te ko indi, ki ko indi mooy gën gi yoon, mooy sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa mi nga xam ñun moom lañ yaakaar nag daa ñëw ci loolu tëggaat ci rek, tëggaat ci. Kon nag duñ def loolu, ñaanal la suñu borom, ñaan ñu daal ñaan lan am te ñaan lan man, ñaan la suñu borom. Xaw ma foo tegul sa bët, waaye foo teg sa bët da nga fa yegg.
والإرادة والحلم والآيات الإفادة والسمع والبصر والكلام يا ماهيا بالمنتخى لامي إنك قادر، إنك قادر.
Kon lépp loo xam ne lii rek yaa ngi koy def fii rek, Yàlla mi nga xam ni moo tax nga di ko def ak Baay Laay dina la fay te gis na ko. Kon nag ñoo ngi lay sant ci gàttal rek, di sant képp koo xam ni kii teew nga fi ak ñi nga xam ni ànd nga ak ñoom. Loolu daal sama xol sedd na, ndax musuma laa wax dara ci kër Baay Laay te defoo ko.
Sayer, ñu ngi lay nuyu ci turu lépp nag, ci turu suñu kilifa gi rek. Ñun benn baat lañ am. Ñu ngi la ciy nuyu di la ko si ni nga ko yëgee ak ni nga ko fonkee, gis nañ ko bu wér a wér a wér, gis nañ ko, fonk ko, yëg nga ko, faale nga ko. Ba tax na itam comme bokk ci njaboot bi, bu dikkee ni la benn baat kii bu jëm ci moom rek, da nga ciy daal taxaw taxawaay. Lii nga def taxawaay bu rafet la, bu sell, te mën ngaa toog kat fa Ndakaaru naan ah diw demal seetal ma nangam nangam, te loolu lépp defoo ko. Yow wane nga ni fii nga bokk, wane nga ni ab taalibe nga. Jëmmal ko, yëkkati ci xasaayid yoo xam ne kenn mësu koo wax, ah liggéey ci liggéey bu rafet, Yàlla suñu borom nangul ko ko, nangul na yonent bi, nangul ko ko, gërëm ko, yonent bi gërëm ko. Kon nag loolu bis bi bu dajee tey nga dajee jëf ji nga jëf ko xeeb de. Lii doorul lu tuuti de, waxantuma la nga dellu yëkkati jëf jooju jëmee ko ci néegu bi Yàlla beeti encore. Kon loolu sëñ bi sant ak ngërëm bu wér a wér a wér a wér a wér, loo xam ne ci suñu xol lañ ko tibbee nag. Yàlla la Yàlla taxaw ci daraja Sëriñ Tuubaa.
إنك قادر مريد هالم حي سميح ساسا المسلم أنت بصير متكلم الجسد لي كتابه المجيد فانجسب لك بلا افتراء نفسية يا من كفاني سلم نفسية لك بلا مراء سلبية يا من كفاني سلم قلبية لك بلا شريك ماني والمهنويات بلا مهاني يا فاهلا باسمي أجر القدر لخير أحمدك ساسقت القدر بجاه أحمد الكريم هلمي يا من به هلمت ما لم يهلم يا ذا وجود.
Kum gannaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di jéggalu ci coono yi nga xamante ni xaw na am ci kanamu kilifa gu tedd gi nga xamante ni tey mooy suñu kilifa, moom moo fi le président Macky Sall, moom moo fi suñu lépp, muy le directeur Sayer Diop. Ñuy nuyu waa këram yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu wàcceel ñu ko ba mu yegg fu mu war a yegg yëpp. Tey comme ni nga ko waxee rek, la jeunesse de Benno Bokk Yaakaar ñoo ànd bokk ndey bokk baay, xam ne moment bi loolu rek mooy solution bi nga xamante ni mooy tax ñu mën a am lu ñu bëgg ci échéance yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Pour une première, la jeunesse de Diourbel wane cet exemple pour montrer que ni ñun ñoo bokk lépp, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Raison pour laquelle ndam lu ñu mës a am ak lu ñu bëgg a am, lii moo ñu koy may. Dans l'unanimité ñu ànd tey jii ñëw seet si leen di magnifier lii ngay def au nom de toutes les entités. Tey jeunesse bi taxaw di ko magnifier, di defaat suñu déclaration, di wax ne la jeunesse républicaine de Diourbel ñoo ngi nii taxaw. Tey benn entité manqué wul, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ci benn objectif muy ànd pour liggéey liggéey bi gañe ko. Tey Sayer moo fi taxaw, ñu teg ko ci loxoom, mu jébbal ko ci loxo kilifa yëpp ba nga xamante ne le président Macky Sall dina ci jot.
Voilà, merci beaucoup. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ci commencer par le DG Sayer Diop. Donc di nuyu toute la jeunesse, di rafetlu initiative bi aussi, parce que yombut, ndax it jàpp naa ne même bu dul coalition ñoo bokk Diourbel. Ay nit nag suñ bokkee dara, dañoo war kenn ku ci ne dara jooju muy gën di yaatu, ndax it kenn ku ci ne cër ba mu am waa Diourbel mu ngi ciy gis boppam.
Kon suñu ñëwee nekk ay ndaw, nekk ay responsable, nekk ay kilifa, lii ñu def tey mu nekk loo xam ne lu metti la woon, yombutoon, parce que ay appartenance politique, ay intérêt personnel daf cee taxaw. Te jàpp naa ne on a un seul intérêt, c'est l'intérêt général. L'intérêt général, c'est quoi? C'est Diourbel mu dem en marche. Les jeunes de Diourbel, les leaders de Diourbel yi nga xam ne ñoo ngi fi nekk aussi yor ay ndomba tànk, suñu borom defal leen ndam. Je pense que loolu la. Le constat rek est là, mooy dañu gis ne ñun ñëpp ñoo bokk coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk ci mouvance présidentielle bi, mais ñu gis ne ñun ci suñ biir rek ñun ñooy dóorante. Mu nekk loo xam ne lu ñu ñaawlu la en tant que jeune, parce que jàpp naa ne tey Sayer lu mu def ci lu baax, Ceekuro mi far ci Malick Fall, wala Kassé mi nga xam ne mi ngi far ci feneen ci Somare, wala Seydou mi saw far ci Dame Diop, dafa war a jàpp ne lii ñuy def ñun ñëpp dañ ko def dans l'intérêt général. Donc loolu moo tax tey jii ñu gis ne ñun bu ñu booloowul nekk benn, jafe-jafe mën na am. Te loolu wax dëgg Yàlla su nekkee loo xam ne nii taxawal nañ ko, dana nekk intérêt de tout le monde. Di lancer un appel à tout un chacun, ñu xam ne ndaw ñi, ndaw démb ak ndaw tey dafa wute. Ndaw démb dañuy ñëw rek di topp ay nit ñuy dem ci benn côté. Ndaw tey nag dañoo conscient, dañu nekk ay responsable, dañ leen a war a delloo seen cër, dañ leen a war a jox lu ñu moom, mais aussi gën leen a responsabiliser pour que Diourbel mu mën a avancer. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla aussi ànd bi nga xam ne ñu ngi ko ànd muy dans l'unité, Yàlla defal ñu ci ndam. Que désormais Tafa Mbeng lépp lu mu mën a te publier ci Facebook, bu ko Ceekura Seen wala Seydou ku mu mën a doon di ko xalab, loolu dafa ñaaw, rafetul. Nañu fexe aussi ki nga xam ne mooy Dame Diop, lépp loo xam ne daf koy def ci Facebook bi, ay ndawam, ñun ñu nekk coalition Benno Bokk Yaakaar, ñun ñoo war a renforcer la communication, mais waruñu ñun ci suñu biir di jël nii du dóor nii, loolu rafetul. Lii nag initiative la boo xam ne c'est un début, c'est un début, te mënuñu tëb a tëb rek mën a def le tout. Donc dès maintenant on va essayer de tout faire. Kenn ku ci ne leader bi fépp fu mu ne, responsable jeune bu fa ne, lépp lu mu xew la dinañ ñëw, boo ñu invité ñu ñëw fekkee ko. Loolu mooy firndeel ne demee incha Allah Tafa Gueye woote na, ñun tamit dinañ ci dem. Bu Malick Fall wootee dinañ ci dem. Bu ko defee leader yi dinañ xam ne ñun on est seul et indivisible. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ndam, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu suñu koor aussi.
Di gërëm ñëpp. Tey nag bis la boo xamante ni bis bu chargé la, bis la boo xamante ni tey commencé nañu journée bi di tourner ci ay, mën naa ni ci conférence religieuse lañ commencé fële ca Sessène. Mu nekk conférence bu am solo boo xamante ni nii def nañ ko, dem nañ fa jàppale population yi, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu donte bisu diine la, mais li nga xamante ne moom mooy seen ay mébét, ñu wax leen aussi li nga xamante ni dinañ ko indi ci ay saafara. Ba ñoom ñëpp décider nañ tey pour que véritablement loxo bi nga xamante ne joxante nañ ko bien avant, ñu continuer di ko gën a joxante pour que Diourbel jëm ca kanam. Bi ñu jógee foofu aussi continuer nañ tournée bi, jaar nañ ci benn jàkka boo xamante dañ koy tabax, ñu laajoon ñu jàppale, ñu jël enveloppe 500 000, comme que ci olof lay wax, muy 100 000, jàppale leen ko, ni leen nag suñu premier geste la. Te loolu bu ñu ko defee aussi dañ ko def en tant que doomu Diourbel, mais dañ ko def aussi en tant que membre de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Jaar nañ aussi ci beneen daara boo xamante ne dañoo sollicité woon ci ay rajo yu ñuy jàngee alxuraan ak xaside, jox nañ leen ay rajo. Ñu terminé ci benn jàkka boo xamante ne ñoom ay basang yu ñuy naafila la ñu soxla woon aussi, ñu jox leen ko. Li ci gën a am solo nag tey mooy bis bi li nga xamante ne spécial ndogu la, ndawu Benno Bokk Yaakaar di ko organiser, muy lu am solo. Tey ma gis ci taxawaay bi ndawu coalition bi yëpp, li ñuy wax sensibilité, parce que mënta ñàkk ci politique, mais ñoom ñëpp teew nañ. Du ma lim, mais ndawu Benno Bokk Yaakaar yëpp teew na. Donc je peux même dire que derrière moi il y a Tiekoura Sène qui représente le maire, il y a Mahmoud Konté, il y a Seydou Sow aussi qui représente le ministre Dame Diop, Mbaye Niang qui représente véritablement Pape Modou Fall, dëgg ma wóor. Il y a aussi l'incontournable Kassé français là, Kassé de la coalition Benno Bokk Yaakaar, c'est comme ça que je le présente, Mbaye Leyti qui est là aussi. Véritablement bu ma limee damay juum. Au-delà aussi fekk nañ fi Aliou Ndaw qui est là, responsable des jeunes de la famille de Saer, Arona Khassim, tout le monde est là. Ce qui me fait véritablement une grande fierté, mu nekk mbégte ci man, mbégte boo xamante ne aussi mbégte la ci man, mais mbégte la ci l'ensemble ñi nga xamante ne ay leader ngeen leen di woowee, te ma mën a wax ci seen tur. Ñun ñëpp kontaan nañ ci seen taxawaay. Ñu ngi leen di ñaax ngeen continuer ànd bi.
Ànd bi nag, jàpp leen ni ànd bu ñu kontaan la, boo xamante ni ñun ñi nga xamante ni tey ay militants lañ comme yéen, war a def li ngeen di def, mais ngeen jiital ñu, ñu nekk seen i leader. Jàpp leen ni saa yu leen gestoo gis ngeen ñu réeroo wuñ, te benn objectif la ñu am. Objectif bi mooy fexe ba coalition Benno Bokk Yaakaar jëm ca kanam et que véritablement victoire bi nekk loo xamante ni ci suñ kanam la, victoire bu leer nañ. Di profiter ci occasion bi aussi di leen wax ni tey ñëpp xam nañ ni inscription yi commencé na, te ndaw ñi dañ cee am solo. Kon nag na bokk ci seen plan d'action, comme ni ngeen ko waxee, fexe ba tey ñu mobiliser, inscrire le maximum de jeunes yoo xamante ni tey ay primo votant lañ, te bu soobee Yàlla 2024 dinañ def différence bi.